Mbaa tawatu leen? Ma ne ko ci mbaa tawatu leen, naka seen dugu daa mi ngi dallax. Am ngeen jàmma? Naka talax-lax réew meeg dajji dajji jeeg lay lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye jee, l'homme de la situation. Dëgg Yàlla, l'homme qui n'a jamais perdu sa valeur depuis sa naissance. Te yéen a ma gën a xam ne Baye Bassirou du voleur. Ah, sàcc mu dëbb ay kuur rek neen dëkk yoon. Am ngeen jàmma?
Képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ok. Attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 à Kaddu Balaaje, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam ci fair play. Fa laa demoon vacances nii sax, maa ngi doog a ñëw. Yowmal xiyam laa demoon démb. Nee ndek coono. Waaye yowmal xiyam nun nuyu nañ leen. Kañ ngeen may seet si nag? Nee ndek coono. Kañ ngeen may seet si yéen? Waaye leen dox ngeen gën a ñu ko ne yowmal xiyam yéen. Nee ndek coono. Ah, waa APR, nee ndek coono. Ma ne waa APR yéen kañ ngeen may seet si yowmal xiyam? Seet si leen ma waaye, nee ndek coono. Seet leen ma waay, waaye yowmal xiyam namm nañ leen de. Paas yowmal xiyam mittiwul yow. Paas yowmal xiyam mittiwul de. Parfois gratuit lay doon, parfois 1500. Parce que yowmal xiyam parfois kaasu eau de javel rek boo ko guuxee daa naka seet si ma. Nee ndak coono. Waa APR am ngeen jàmm? Ok. Waa APR nag kaay leen partager vidéo bi ci fair play. Ndax ne woon naa leen borom kànjaa mën a suluxoo. Barke yowmal xiyam borom tege dege mën a mbëpp. Moo mën a dëxin mbëpp de. Am ngeen jàmm? Di nuyu soppe yeeg xarit yeeg am de jàmm yee. Di leen wax ne encore une fois seen mbokk la, seen rakk, seen doomu ndey, xëri setub Kocc Barma bi. Barke yowmal xiyam. Xaritu paa yeeg meer yi. Càmmiñal jànq ji. Am ngeen jàmm? Ma ne ko xaritu paa yeeg meer yi, càmmiñal jànq ji. Kon jànq jeeg jeegi njaati gi meer nee ndek yoon am ngeen jàmm? Maa ngi ku doon laajte faali ngoye ngi kon jànq jeeg jeegi njaati gi meer yi. Bala maa talax-laxi dajji dajji ak di layi layi, dama ni sàcceey wax dëgg Yàlla, sàcc bi, sàcc bu am talent dugg saa kër mag gi rek. Sàcc bu am talent rek, barke yowmal xiyaam. Di leen ko présenté yéen sénégalais yi. Maanaam képp koo xam ne jëmm ji xàmme nga ko, képp koo xam ne jëmm ji ci image bi xàmme ngeen ko, muy lere oto bi ba sàcc moto di ko ci fekk. Maanaam image bi seetlu leen ko bu baax a baax a baax, jëmm ji képp koo xam ne xàmme nga ko, barke yowmal xiyaam, barke yowmal xiyaam, jërul sax nga may woo, wool police rek. Képp ko xàmme wool police, parce que c'est un voleur de très expérimenté. Barke yowmal xiyaam, am talent nag ci sàcc li nga xam ne moo di moto, parce que il a rentré dans la porte de la magasin ou de la maison et il a oh non, c'est une voleur de très expérimenté. Dëgg Yàlla, yow ko war a booleeg sëñ bi sax. Non, sàcc bi noq na am talent nag. Sàcc bu gàtt wërsëg a ngi nii. Sàcc bu noq ga yow buñ la jàppee perpétuel lañ lay noqate yow. Sàcc bu noq gàtt wërsëg a ngi nii. Non, sàcc bu bëggul daraa ngi nii. Sàcc wi réew na barke. Non, sàcc bu bëggul daraa ngi nii. Man sàcc Sénégal lu tax doon ay noobul laa noq ta xam rek. Neen nag coono. Wala moo tax sàcc américain yi gën a doon ay kaana, gën a rëy bët sàcc sénégalais yi. Waa sàcc sénégalais moo tax mu tuut ab bët?
Looy sàcc, looy sàcc?
Ah, moo ma jaaxal, moo ma jaaxal. Bàyyi ba ñëpp tëdd rek nga dugg ci kër jàmbur yi.
Looy sàcc? Yow sàcc bi laay wax, looy sàcc?
Ah, lëfa ngi ci kay, lëfa ngi ci kay. Duñ ko def, non, duñ naafi la, ñoom duñ naafi la. Ñoom wër di sàcc lañ gënal naafi la. Waaye barke yowmal xam, képp ku gis sàcc bu soof bi nga xamante ne daa tuuti bët, képp ku gis wax ma ko, ñu noq ko ci kaso bi.
Barke yow, kii moom moo ko jàppee perpétuel lañ koy tëj, kii perpétuel lañ koy tëj. Yow bàyyi juge bu la jàppee danaan la demal dal la jusqu'à nouvel ordre. Barke yow man xam sàcc bu noq tuuti bët a gi nii. Yow bu la juge jàppee du la tëj ci vol bi de, sàcc gi nga sàcc du la ci tëj de, déedéet. Yow juge bu lay tëj ci tuuti bët la lay tëjee. Sàcc bu noq tuuti bët a ngi nii. Damaa xam ni yow ñaata oto gaare, ñaata oto gaare ci wet gi. Yow sàcc bu réew bu ñàkk xorom bi, sàcc bu soof bi, ah ñaata oto gaare fii? Ça c'est quelle marque de oto? C'est une véhicule de dernière génération. Attends, je vais regarder. Yi ban marque oto la? Di mel ni Mazda, su ma jumul Mazda la. Ah daa mel ni logo Mazda la de. Nen rek coono maa ngi jégal ci publicité bi nag. Oto bi taxaw daa mel ni Mazda la, xaw ma Mazda la, moom laa ko teg. Ah peut-être aussi du moom, mais logo bi xaw na nduru logo Mazda, mais peut-être du moom. Ah mais en tout cas oto nga taxaw rafet ba jekk. Barke yow mal xiyam, maanaam une véhicule devant la magasin de la maison, deux véhicules bassés. Sàcc bu wéy bu soof moom sàccul oto, sàccul daa xam nga dem sàcc moto. Yow juge bu la jàppee de, barke yow mal xiyam, du la tëj ci acte bi de, du la tëj ci sàcc nga sàcc de. Yow juge bu la jàppee tuuti bët la lay noq tëjee. Yow di nga tëdd kaso rek ndax tuuti bët.
Demal naafila ji guddi gi.
Moo ma jaaxal. Non, ñoom du naafi la, dañuy taxawaal di sàcc rek.
Dafa jaaxal.
Barke yow mal xam. Léegi sàcc bàyyi noonu, ma valeur est là. Képp koo xam ni wax dëgg Yàlla xam nga sàcc bi wala nga xàmme ko, képp ku xam sàcc bi wala nga xàmme ko, wooteel ci 76 813 51 43. Wóor na Yàlla, sàcc ko xam woo ma, sàcc bu ko xam woo ma. Kii buñ koy tëj ci tuuti bët lañ koy noq tëj. Xool ko rek, kii réew. Ñaari oto yuñ baase la romb ak benn oto bu rafet, waaye rafet bay bëgg a dee. Moom talaam moom sàcc moto. Lu tax moto neex a sàcc? Yow xanaa amul sécurité. Waaye oto yi 2025 yi neexut a sàcc de. Man ba ma laalee oto bu ngóor sax mu naa ma: "Laisse-moi, laisse-moi, pourquoi tu me touches?" Laa ne ah lëfa nga ci bi. Waaye oto yi léegi neexuñoo sàcc. Barke yow mal xuloo jël basar basaree. Moom man de maa doon taxawaalu sama magasin, benn copain jékki-jékki riisu oto. Ah oto rek dama koo riisu rek. Xam nga rek boo taxawee sonn lu nekk sa ginnaaw nga wéeru ci, te man sama yaxu namar kiij gi baaxul. Bi ma wóoree ci oto bi, oto bi dane ma: "Laisse-moi." Ma ni ko: "Ii nga ni?" Mu ne ma: "Laisse-moi." Ma ne ko bu lenn rek la tëddee, wax ko ci bambara ma ko jee ma xoo jee. Loolu dong la décidé. Am ngeen jàmm. Ok. Attachez vos ceintures immédiatement. Encore une fois, xëri la sëtub Kocc Barma bi ne bu leen fàtte sàcc bàyyi noonu, dégg nga? Voilà, ku nga xam rek na siiw rek, na siiw rek. Xam naa un procureur bu lay noqate ci ñàkk tuuti bët la lay tëjee. Yow sàcc bu ñàkk talent nga yow. Soof bay bëgg a dee. Deux véhicules bâchés avec une dans la porte, nga romb koy sàcc moto. Yow procureur bu la jàppee bu lay noqate yow ci tuuti bët la lay tëjee. Sàcc bu noq tuuti bët nga waay. Yow sax njaboot trox nan waaye sàcc bu inexpérimenté. Yow sàcc bu noq ñàkk talent, yow sax njaboot mere nan la trop. Naa rek yoon. Ok, ku ko xàmmee rek, le voleur est là, ma valeur est là. Ok, ñu talax laxi dajji dajji laye laye talax laxi réew meeg dajji dajji ji. Barke yow man xuloo jël basar ne woon naa leen man xëri sëtëb kocc bi. Barke yow man xam ku ma doxat ma day la ngees tama dëbb lay kuur. Yéen ñëpp xam ngeen ni Baye Abdou Mbow, barke yow man xam saama gi boppa, parce que nag dañoo bokk luñ bënt séddoo muy Cees kaay benn dëkk ñaari gaar. Barke yow mal xiyaam, seulement dañoo xaw wuutee xalaat, parce que man damay science, waaye yow moom bi yow moom yaa raw ginaar, yaa raw poulet de chair, doo xalaat. Yow cof rek mbucc cof cof cuc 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 pus cuc cuc cuc, jikkoy poulet de chair la yor. Abdou Mbow du xalaat moom, cof wana wa cof wana wa. Am nga jàmm. Ok, Abdou Mbow, damaa sonn ci manipulation. Man xëri satub Kocc Barma bi ne woon naa la wax dëgg Yàlla dootuma la tontu parce que damaa sonn ci say manipulation. Mais nag dafa jot ma leeral askan wi. Temps yi daa man damay noyal de. Yéen gisoo leen ne fan yii maa ngi noyal. Non, duñ jóge tabaski gi ak léegi xaw ma lan la rek, waaye yàpp tabaski baaxul bu la jàppee bala mu laa bàyyi. Abdou Mbow day jaxase lu bokkul. Mbokk yi, ma bëgg nag leeral leen ci fair play, parce que nag mbele mbele coow la te Abdou Mbow day jaxase lu bokkul. Mi ngi wax ci histoire de bor, maanaam histoire de dette, histoire de leb. Barke yow mal xuloo jël basar.
Coow bari, wax bari ci réew mi. À 90% des non comprendeurs, maanaam ñi nga xam ne doon comprendre, xaw ma dañoo comprendre lànk, maanaam dañ leen di influencer ci lan gouvernement bi fi nekk lépp rek mooy métier ak fay, maanaam ñoom dañuy leb rek di fay. Li ñu gën a sonal ci kàddu yi mooy gouvernement bi fi nekk nag moom fay bor la gën a mën liggéey. Léegi dañuy déglu Abdou Mbow mu indi ci ay leeral. Man xëri sëtëb Kocc Barma bi ma leeral leen. Man nee naa leen maire yee tax may sonn, les non comprendre. Man non comprendre yee tax may sonn, mais pas ñu comprendre. Xam nga yow comme te yow mi ma seetaan da ngaa baax rek, da ngaa baax seetaan rek, mais tu as touché. Xam nga li xew. Mais maire yi, maire yi, maire yi, barke yow xoloo jël basar, maire yee tax may sonn, maire yee tax man li tax may sonn ndax maire yi xam naa ko. Parce que yow mal xiyam, parce que démb laa dugg ci banque bi, maire bi retiré ba ci yàgg, ñu ne ko signeel fii, mu ne saa doom rëddal ma. Ma ne ko ah, ñii tax may sonn man. Signeel allaaxu signeel, defal benn tere bu gudd, ñoo tax may sonn nen rek coono. Kon attachez vos ceintures, chers compatriotes maire et pas barke man sama yoon ci njànq ji de, sama yoon non, man sama yoon ci jànq moom dëbbay kuur rek neen rek coono, sama yoon ci gone yi. Voilà, man maire yi nga xamante ne ñoom bi ñuy ne ci monde bi boobu ay soq xewoon, ay mbooj ak yooyu. Maintenant, chers compatriotes maire yéen laa xal léegi, maanaam waa kër Macky Sall yi dañoo génn feneen foo xamante ne daa xaw a doy waar, maanaam point bu sensible boo xam ni maanaam day yomb ñu manipuler leen ci yéen maire yi te du ngeen comprendre. Muy gouvernement bi fi nekk lépp dong lañ fi nekk ak fayi bor, amuñu projet, lépp fay, lépp fay, lépp fay. Lëf daa nekk ci loolu nag, entre histoire de lépp et fay daa xaw a doy waar. Léegi da ngeen di déglu Abdou Mbow indi ci ay leeral, man it ma indi ci ay leeral, ngeen jël leerale Abdou Mbaye Abdou, ngeen jël leerale Abdou Mbow ak saay leeral. Ah, dëgg Yàlla li des xel a koy mottali ci fair play. Kon Baye Abdou Mbow naa la coono as daa réew nag. Ñool yow la wax ci monsieur le ministre yow.
Dañu yàgg a wax fii sincérité budgétaire. Ñu gis ne ci premier rapport trimestriel am na moins-value de 40 milliards.
40 milliards.
LFR bi am na moins-value 130 milliards ci recettes yi.
130 milliards.
Budget bi moo sincèretul wala alal jooju dafa am fu mu dugg. Ñu ko wax mu leer.
Dina leer léegi.
Ñi ngi wax léegi ce répondeur automatique yi, ñoom comme loolu rek lañ fi nekkee tontu, xamuñu sax li ñuy waxtaan lan la.
Bluetooth connecté.
Tontu ay député ñoo leen fi teg, ñoom nee nañ dëgg la am na dette, waaye 10 200 milliards yi dañ ko jël pour faye ko ay bor. Donc yéen amu leen programme, lépp pour fay bor rek ngeen fi nekk.
Baye Abdou Mbow, maanaam bor yii ñi ñuy fay ñun yan bora? Xam nga looloo leeru ci boppi sénégalais yi, te dinaa ci noq nit ay kuur nag, naa ci dëbbu nit ay kuur ba caaka njaay. Bu waxee nga firi say nopp ni ma xew ni xajub xew naan ma wala gouvernement bi fi nekk lépp lan man ak fay, maanaam li ñuy fay yan bor la? Xam nga loolu la lëf ne, loolu lëfa ngi ci, maanaam bor yu gouvernement bi di fay yan bor la? Xam nga looloo leerul ci boppi sénégalais yi, lii tax may sonn man. Waaw, gouvernement bi fi nekk mi ngi fay ay bor, mais bor yi mi fay yan bor la? Histoire la bor li leerul. Léegi day leer rek, wut leen bic ak feuille. Bu subaa nag bu ngeen di ñëw ngeen indaale 100 francs adara 100 francs, parce que cours yi moom damaa sonn ci di ko joxe ci gratuite maire. Day leer bor yi nga xam ni moom la gouvernement bi fi nekk di fay actuellement, mais bor yi Macky Sall la, yéen ko fi ba. Xam nga li leeru ci boppi sénégalais yi tamit te war a leer nag. Hey, bor yi gouvernement bu Sénégal di fay pour le moment, bor yooyu Macky Sall moo ko fi bàyyi. Waa ku leb duñ ko fay neen rek coono. Bor yi gouvernement bi di fay actuellement nii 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 nii, président Macky Sall moo fi bàyyi yooyee bor. Neen rek coono. Xam nga dafa war a leer nag, dafa war a leer parce que ça suffit, ça suffit. Bor yi gouvernement bi di fay, Macky Sall moo ko fi ba benn. Ñaareel ba, chaque jour nga dégg ñu ni Wala budget nangam gouvernement bi mu dikkee daf ko yokku, budget assemblée nationale yokku na, budget nangam yokku na, budget nangam yokku na. Sénégal nangam milliard la daan financé par mois wala nangam milliard la daan fay par mois emploi yi, instant bi yokku nañ ko ba tant de milliards. Waa léegi Macky Sall bu fi nekkee, bi mu fii ne moom, bi mu fii ne exemple, maanaam pour mu terre à terre, man mag ñi laay waxal, pour mu terre à terre, nekkuma fi di décortiquer ay milliards ak i calcul, man nekkuma ci yooyu. Mais dama ni la Macky Sall exemple bi mu nekkee ci réew mi, bi mu nekkee ci réew mi, maanaam amoon na bor boo xam ni exemple da ko fee bàyyi. Maanaam Macky Sall bi muy ne ci réew mi bàyyi na fi borub 100. Macky Sall bi mu nekk ci réew mi bàyyi na fi borub 100, te borub 100 bi mu fi bàyyi, képp ku wuutu Macky Sall yaa koy fay, parce que gouvernement bi, maanaam état bi moo ko leb. Ousmane Sonko dikk soxla 20. Léegi Ousmane Sonko bu lebee 20, 20 yi day fekk si 100 bi, ñu ne voilà Ousmane Sonko aj na budget ba. Bu doon bàyyi Sonko képp kese dong liñ fi leb, li ñoom liñ lijjanti ci xaalis du dara, du dara. Macky Sall triplé na leen 1000 fois. Waaye comme Macky Sall dafee bàyyi bor, Macky Sall dafee bàyyi boru 100, Ousmane Sonko di leb 20. Léegi kon bor bi ñaata lay doon? Doon 600. Pour mu leer, pour ngeen comprendre, pour mu leer rek ci kàllaamay kocc, Macky Sall dafee bàyyi boru 100, Ousmane Sonko dikk soxla 20, leb 100 francs. Bi mu lebee 100 francs, léegi bor ba nu muy toll? 600 la. Nee ndek yoon parfois nga leb 100 francs fay 600 di yaay léeg loolu ñu bari xamul nag. Manipulation bee ma soof. Voilà, Macky Sall bi mu fiy jógee exemple 100 la fi bàyyi woon ci bor, mais Ousmane Sonko bi mu dikkee bor bi yegg na 1500. Te ba tey Ousmane Sonko mi ngi fay bor yi Macky Sall. Macky Sall jóge fi bàyyi fi boru 100. Ba pare Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence, barke yowmal xiyam, ku mu gënul ci réew mi gënoo ko, barke yowmal xuloo jël basar, soxla 100 wala soxla 20. Bi mu lebee 20, 20 yooyu day ñëw fekk si 100 bi fi Macky Sall bàyyi ci bor, ñaata lay doon? Du 200. Ñu ne voilà Macky Sall bi mu fiy jógee boru 100 la fi bàyyi, waaye bor bi yegg na léegi ba 200. Lan moo tax mu yegg 200? Macky Sall moo fi bàyyi téeméeru bor. Bu ko fi bàyyil woon, Ousmane Sonko bu dikkee leb 100 bor ba 100 képp lay doon. Mais Ousmane Macky Sall bi muy dem dafay bàyyi boru 100, Ousmane Sonko bu dikkee soxla 100, bu ko lebee ba dugal ci gafakaam war a liggéey réew mi, bor ba 200 lay doon, parce que lëfa ngi fi woon. Macky Sall bàyyi na fi téeméeru bor. Lii war a leer ci bopp sénégalais yi. Maanaam bor yi nga xam ni moom la Abdou Mbow di bëgg a raye nit ñi ak yenn waxkat yi fii. Gis nga, man dinaa fi jël teemu bor nag, dinaa fi jël teemu bor, parce que nag àtte bor fay. Macky Sall la leb, gouvernement bi dikk di ko fay, da koy fay, mais fa mu fay ko di. Ñun ñoo wutub kacapan rek, ñun ñoo wutub lebkat koo xam ne lu mu togg da koo leb. Fonde sax Macky dégg naa da ko daan leb laa lay wax nii, li ma mësul gis laa wax ni président de la République xëy leb fonde. Macky Sall fonde bu mos a guux dégg naa da koo leb. Gerte caaf gii noonu la ko bëggee woon ak kemb, waaye da daan leb rek. Léegi ku dëkkee leb leb yi bor yoo xamante ne bi nga fiy jógee ci turu gouvernement, du turu Macky Sall, turu état bu Sénégal, maanaam gouvernement bu Sénégal moo leb, ci turu gouvernement bu Sénégal la lebe, bàyyi fi 100 bor. Bassirou Diomaye Diakhar Faye dikk soxla 20, moom it dem leb ci turu gouvernement bu Sénégal. Kon ça veut dire que gouvernement bu Sénégal bor ba yokku na, parce que Macky Sall bàyyi na fi 100. Ki wuutu Macky Sall bi mu dikkee leb 20, bor ba 600 lay doon. Moo tax man la parfois nga leb 100 fay 600, parfois nga leb 100 francs fay 500. Noonu la, looloo tax budget bi yéeg. Macky Sall la fi bàyyi bor, te bor yi mu fi bàyyi ba tey ñu ngi koy fay. Dama ne la bàyyi Sonko li mu lebagum kenn non, yooyu commencé gun koo fay, yooyu commencé gun koo fay, pour ngeen comprendre. Yooyu des na de, yooyu commencé gun koo fay. Yi Macky Sall leb nii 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 la ñuy fay. Macky Sall li fi bàyyi woon la ñuy fay nii. Leer rek li yéen leerul ci bopp sénégalais yi. Damaa bëgg mu leer ngeen comprendre li waral bor bi, bor yi may dégg, bor, histoire de bor naa ci noq député nag, parce que ça suffit, ça suffit, hein, ça suffit. Neen dëkk coona bor bi, bor bi, bor bi, bor bi, bor bi. Te Macky Sall bi mu fi jóge bàyyi na fi borub 100. Bu doon Macky Sall moo leb ci kayiti boppam 100, ñu ne sax ñu ne waa gongo, waaye Macky Sall moo leb ci turu gouvernement bu Sénégal. Qui est le chef de gouvernement? Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo doon Macky Sall lebaa kun ba. Léegi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu doon doo Macky Sall lebaa kun ba, Remplacer ko ca bërëbu liggéeyu kaayam. Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko soxla 20 yoo xamante ne moom da koo bëgg a lebit ci turu état bu Sénégal. Waa léegi président bi fi nekkoon bu lebee 100 ci turu état bu Sénégal fayu ko, président bi dikk leb 20 ci turu état bu Sénégal, ça veut dire que état bu Sénégal yoreel na nasaraan bi 600 te Bassirou 20 dong la leb. Ndax li gis ne ma na ngeen def ak coono li war a leer ci noppi nit ñi. Désormais nag comme yéen kenn leen wax ngeen dëgg, day mujj dugg ci kuy fëgg seen nopp yi benn par benn ngeen comprendre. Day leer rek, bor bi ñuy fay Macky Sall la ko fi bàyyi. Voilà. Attention boo ndomba ma talax laxi dajji dajji lay layee uskut uskut ila sabura nee na kër leer na. Ok, su ma nee attaque bi da nga naan Allah akbar, dégg nga? Dañuy conférence, su ma nee attaque bi da nga naan Allah akbar. Donald Trump ñi mawul attaque biir, dégg nga? Fu ma nee attaque bi rek ne Allah akbar, nee na kër attaque biir. Ok, bu dee ñuy seetaan am nay muuma, def leen ko ci commentaire. Bu dee ñuy seetaan am nay muuma, bind leen Allah akbar ci commentaire ci fair play. Ok, Abdou Karim Xuuri Xar naa rek na ñu ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation, di sa père père Abdou Karim Xuuri Xar, di la xamal ni pomme du new ordre përëm wurus du jamaa. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo la gën, gën ka la gën. Barke yow ma xam ku ko sopp loxo ca kaw. Bu dee muuma nga bindal ma ko ci commentaire yi. Man ngeen koo bind, bind leen ko ci commentaire yi. Képp kuy muuma rek bindal ma ko, day deer rek. Ok, ñu ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye a gagné les élections présidentielles 2024 à 54 à lan waxal la mënul bind nag. Abdou Karim ndekete mënul bind yow. À 54 54 kenn du ko bindee nii, dégg nga Abdou Karim? Voilà, 54 kenn du ko bindee nii rek. Que 4 que 50 yow jox ko dara. Ñu ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Abdou Karim a wax mooy bind, barke yow mal xiyam, nee na le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye a gagné les élections à 54%, mais les 54% 4% la. Loolu xanaa Albert Einstein, nu koy waxatee sax, Albert lan, Albert Einstein, scientifique boobu, mathématicien bu mag boobu. Loolu ban genre calcul la? Maanaam le président mat, waaye xanaa mat daa changé neen def calculons, calculons. Prenez votre machine à calculer. Ok, dañ mel ni ku nekk classe rek. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye a gagné les élections à 54%, mais les 54% est de 4%. Ma xool prix d'achat, prix frais égal lan? Ma ne ko pouvoir lan d'achat. Man de wax dëgg Yàlla man de ana mathématicien yi? Ma ne fii am nay mat, am nay mathématicien. Ah, exemple, ñu ne ki nga xam ni moo de président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa dem élection présidentielle ci 18 millions d'habitants des Sénégalais, mu gagné élection présidentielle à 54%, mais les 54% est de 4%. Tey laa xam ne ba xam ay ngeen mat muuma yi nan ko bind, dégg nga réponse bi? Muuma yi nan ko bind, bind leen ko. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye a gagné les élections présidentielles 2024 à 54%, mais 54% yi 4% la. Muuma yi bind leen résultat yi, égal égal ay duul.
Dama ne 54%, 4% képp la. Te élection bu amoon maag moom tey suba ma gañe ko kii 2% du ko am. Maag moom kese laa la wax de, ma gañe ko kii.
Day duul, day duul de, day fen. Voilà, naan ki njaboot nga nag. Kon Abdou Karim Xuri Xar njaboot nga nag, njaboot nga de, wax dëgg Yàlla njaboot nga. Waaw góor, yenent bi de lii la waxoon, yokk xeet wi rek, yokk xeetu Seydina Muhammad. Yooyu moom yaa ngi ciy waslu àq moom moo raw kaay kay. Kon kii kay comme mën naa gañe président élection présidentielle am Abdou Karim Xuuri Xar xawma xuuri golo, maanaam gañe président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala Baye Sonko mi nga xam ne ku mu falul rek kalafal moo ko fal ci réew mi. Maanaam Abdou Karim Xuuri Xar dem élection présidentielle 2026 gañe Baye Sonko élection présidentielle, mu ne Baye Sonko 2% sax du ko am. Ah, kon mujj nga jaboot. Yow ñaata jabar nga am? Ah déet, damaa xam ne Abdou Karim mi bu demee élection Maanaam ay doomam daal mën na sa jabar sax du la voteel. Sa jabar bi nga takk du la voteel, barke yow mal xiyam du la voteel. Man xam naa say doom, parce que doom nag moom doom, surtout doomi jigéen, doom bu jigéen moom baayam, doom bu jigéen moom baayam. Xanaa da ngay fexe yokk renforcement, yokk vitamine, loo tëboon yokk ko de, loo doon tëb rek yokk ko. Fexe la am 18 millions doom rek. Ah, ba boo demee élection gaña Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga ne 2% sax Baye Sonko du ko am mook Baye Bassirou. Non, fexe la yokk say so yokk sa njaboot. Yow fexe la am 18 millions enfants. Yow na ci jigéen ëpp nag, ndax doom bu jigéen moom baayam. Voilà, 18 millions, 18 millions doom moom boo ko amee moom, man la boo demee élection moom di nga ko gañe, ndax yow ku dul say doom du la voteel. Te du doom ju bëgg baayam dëgg sax lay woteel. Yow doom ju fier ci baayam ngay am ma woteel. Yow bu fekkee da nga am sama genre gii, yow ku yor sa jikko ji ma yor moom, bu dee am nga ci benn, maanaam doom joo xam ni jikkoy xëri la yor, parce que yow man xam bu élection jotee sa ñaari tànk yi lay njëkk a damm yow bala ngaa génn di voté ji. Yow sa bopp doo woteel sa bopp, papa. Yow papa, yow sa bopp yow doo woteel sa bopp. Yow kees gi sa carte électeur du ci dem. Bala ngaa xëy lay damm sa ñaari yéele, xam ni bàyyi mënoo jiite réew mi. Waaw, xam ni bàyyi yow doo car rapide, doo bis. Ah kay, yow sama xuuri xari tabaski bi, barke yow mal xeyam bu demee élection présidentielle ak yow, xuuri xaru tabaski ren mi buñ ko dencee ba 2026, parce que c'est dans le frigo. Saa xuuri xar mi, barke yow xam demee élection yow moom dalee gagné. Saa xuuri xar du say morom. Abdou Karim xuuri xar, saa xuuri xar gën say xuuri xar. Wóor na Yàlla ku corrigé yaa xam. Am ngeen jàmm la fa ci même leer. Tontu yi leer na, tontu yi leer na. Attaque biir, attaque biir. Bu dee moom nga defal nii rek, bindal lii rek, attaque biir. Ok, la science est libre.